Mbënd mi bokk na ci lu leen sonal lool. Askan wa nag ñu ngay artu, donte li nga xam ne nag moom moo di nawet gi ñëwagul, bëgg nañ ñu daal di ciy farlu bu baax a baax ndax ñu tàqalikook li nga xam ne moom moo di ndox mi. Daañu dem itam ca île bu Ngor. Foofee jàppale ne bëri na ci ay ndox yoo xamante ni dañu koy verser foofee. Askan wa nag nee na loraange képp dong la leen di rek daal di jural, ndax itam ñooy soobu ca waax ya yenn saa yi dañuy faral di tawat. Tey jile bokk na ci loo xamante ni ñu ngi ko doon waxtaanee. Daañu waxtaanee wàllug caada ak itam lu soxal répétition yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci colis yi. Jàppale ne bëri na ci ay artistes yoo xamante ni itam ñu ngi nittali leneen ci loo xamante ni nag ñu ngi koy jànkonteel, mu di ay jafe-jafe riir moomee nga xam ne daal nañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Ab fay la ñu ci àndal, moom moo ci amal ab reportage. Mbokki tënk yaa ngoog, bu ngeen taxiloo tuuti ma dikk ñu faram fàcce. Aywa, ginnaaw ay weer weer yoo xamante ni daal na koy am ci kaso bi, moom Farba Ngom di maire bu Agnam, tert nañu ko foofee nga xam ne nag fa la fekk baax. Askan wu takkoo takku daal di koy topp ci caravane boobee nga xam ne nag daal na koy am. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di way takk der ya dem nañ foofee ngir rek daal di xalal ko yoon, waaye itam wàllu sécurité bi ñu gën koo ñoŋal foofee. Ñu dikkaat ci bés bu ni mel, Ali Bandel ñoo la ñu ci àndal.
Muy génn bu njëkk gannaaw bu mu amee bàyyi nëgandikoo bawoo pavillon spécial, Farba Ngom ñu teero ko ni ñuy teero buur ci diwaanu Matam. Moom mi nga xam ni lu ëpp 14 weer a ngi ni dañ ko nëbb jant bi, askan wi mel ni kuñ ko xiifoon ndey ak doole, donte naaj bi tàng na, la ñu génne kon ngir célébrer li ñu dippee ndellu siwaat ki ñu dippee gaynde Bosoya. Lu ko jëlee Lumbarul Amar ci diwaanu Linguère ba Ourossogui, lu ko jëlee Boynaaji ba Ciloñ, daanaka cortège u député bi def nañu lu ëpp 6 waxtu ci tëli bi ngir kon parcourir benn distance boo xam ne de mu ngi toll rek ci 60 kilomètre. Farba Ngom daal di tànn kër Thierno Mamadou Lamine Ly ca Dumga Wuro Alpha ngir amal wàccam bu njëkk ci oto bi, nekkoon day sargal kilifa diina gu ëppi at, waaye gënoon fos lool ci comité de résistance bi doon sàqu ñu féexal ko mu génn ci kaso bi. Foofee nag la kilifa diina gi daal di jël kàddu, moom jàpp ni bàyyam négandiku Farba Ngom day firndeel ni rek àttekat yi réewum Sénégal ñu moom seen bopp lañu. Fu lañu bawoo nag daal di wutali Agnam, mu mel ni apothéose. Mu feggo woon ak ay dignitaires yi bokk ci APR bu Macky Sall, bokk na ci ñoom Cheikh Omar Anne ak Néné Fatoumata Tall, waaye nag ak mbooleem responsable yi bokk ci région bu Matam. Ay émigré yu dagg seen billet sax jóge ci seen réew ngir kon ñëw teewee fetu ñibbi si Farba Ngom ci biir dëkkam. Beneen mbir nag bi nga xamante ni attiré na attention observateur yi, dispositif sécuritaire bu am doole bi nga xamante ni gis nañ ko ci teeru Farba Ngom bi. Ab détachement bu am yéeme bu ñeel ay takk der yu bawoo gendarmerie nationale daal di kon otu kaaraange askan wi di surveiller, waaye itam di canaliser foule yi ba li ko jëlee Ourossogui ca ba ñu yegg Agnam. Ci kanamu ay farandoowam yu bare bare ci buntu këram, Farba Ngom kon jaajëfal askan wi, jox leen dig daje fan yi ñu dem, ndax kon nee na kenn mënul téye làmmiñam ba du àddu jëmale di débat politique bi ci réew mi.
Keneen koo xamante ni itam yàgg naa addu jëmale ci li nga xam ne nag moom moo di jafe-jafeem bokk na ci li nga xam ne nag moom moo ko wuutalee ak banque wile di CBAO, moom Bocar Samba Dièye. Ay at at mi ngi ni nag mu ci artu. Jamono yi nag ma ngay sàkku ci nguur gu Sénégal mu daal di ci dox ay jéego, bu ko defee itam lay ak moomee la mu mën cee teg loxo. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Alioune Diagne.
Ñooñu ñu jiite leen, ñu ne leen bon, danañ leen jox 250 millions, ngeen fexe bi Bokar signal ñu kayit. Kayit bi ñuy wax signal naa leen, loolu laa ko indi. Xam nga ko jàngul tubaab du affaire jàng tubaab sax, ñu jàngul tubaab am na lu ñu jàng ci téere yi. Ñu ne ma banque bi mu ne boo signalé leen bi kayit ngeen jubóo. Ma ne ko ci luñ jubóo? Mu ne loo bëgg jox la nga liggéey ne nga doon liggéey. Am ma ne ko baax na, comme que ñalee jotewuñu dara, ñu ngi dund. Ñu dig leen 250 millions, Yàlla def ñu gañe ma. Bi ñu ma gañee, ñëw woon ma kayit yi, ñu ne ma gañe ni la da ngay fay. Ma ne ko déet, man kay du ma fayee noonu. Léegi nag ñu dem biyaaw fay leen, mu bay leen, mu wor leen comme ni ñu ma woree, mu wor leen ni ñu ma woree man. Ah, ñu jaaxle. Ma ne ko man ni jaab yi ñu jëndoon sa ñaari loxo ba mu fees dugub, ñu ngi jotu ay.
Mbokk yi, fi jamono toll ak itam xarala yu yees yi, lu ni mel itam bokk na ci li nga xam ne nag moom mooy yombal lépp lu soxal wàllu enquête jëmale ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di way takk der yi, la ko door yëpp police scientifique ak yeneen ci loo xamante ni itam bokk na ci li nga xam ne nag moom moo di liggéeyu way takk der fii ci Ndakaaru. Bëri na ci ñoo xamante ni seen xam-xam màcc na jëm ci wàll wi, jóge itam ci tundu Afrique, daje woon file ngir daal di ci waxtaan, waaye itam yokk xel ak xalaat bu baax a baax. Maître Abdoulaye Ndaw, greffier, nekk itam coordonnateur bu bureau pénal international expertise France fii ci réew bu Sénégal, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Habib Faye.
Ci li ñuy wax police technique et scientifique, boole ci sama bu ñuy wax tim technique spéciale d'enquête, parce que bu ñuy wax police technique et scientifique, am na tim méthode boo xamante ni ñoom la ñuy enquêter, yoo xam ne nii ci xarala yu bees yi la, wala yoo xam ne nit ñu bëri xamee wuñu ko. Waaw, Sénégal police scientifique, ñun am nañ chance que Sénégal seen police scientifique vraiment, macha Allah, ñu xarañ la. Peut-être dañuy ñaan ñi gën leen a dolli ay jumtukaay, parce que fekkente ci xarañte bi rek, am nañ chance que ki diriger le directeur police technique et scientifique, ki nekk en même temps jàngalekat ci école de police, bu ñuy wax le commissaire Ababacar Sadikh Lo, moom moo ñu jox privilège ñëw fii ànd ak suñu naataango yu jóge ci pays Côte d'Ivoire ak Mali, Côte d'Ivoire, Bénin, Burkina Faso, ki du moins Côte d'Ivoire, Burkina, Niger ak yeneen dëkk yi, ñëw jàppale ñu ci wane xarañteem. Waaw, liñ ci bëgg mooy ñi fi nekk muy ay magistrat. Bu ñuy wax magistrat, am na ay procureur, am na ay juge d'instruction, am na aussi ay commissaire de police ak ay OPJ. Ñooñu dañoo bëgg suñ delluwaatee seen dëkk ci xarala yu yees yu bees yi ñoom ak liñ fi jël comme xam-xam, bu ñëwee seen dëkk ñu mën ko doxal.
Ñu des ba tey ci wàllug yoon bi la yoon nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo di greffier yi, ñoom nag ñoo amaloon ab lël waxtaan boo xamante ni itam jukki nañ ci thème yu am solo, lu ci mel ni wàllug administration ak itam gestion des greffes, enjeu ak itam perspective. Lu ñu mel itam junj na yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ni nag daal dinañ koy am. Moom maître Aya Boun Malick Diop, di secrétaire général bu SYTJUST, la ñuy teewlu ay kàddoom ci micro Pape Fara Gningue.
Service bu am doole biir justice, ñu koy wax greffe. Ah, ba ñu toogee lañ leen si sujet ba ñuy jël, ñu tuddee ko administration et gestion des greffes, défis, enjeux et perspectives. Ah, ñu def ko nag ñeenti pàcc. Benn pàcc bi, ñu xool nan la ñuy gérer xaalis yi nga xam ne liggéeyu greffe da koy indi. Beneen bi, ñu xool nan la ñuy doxalee greffe, ñu koy wax management des greffes. Beneen bi, ñu xool lan mooy rôle greffe ci procédure redressement ak liquidation société yu nekk en difficulté. Beneen bi, ñu réfléchir ci beneen thème boo xam ne mooy lan mooy indi rëq-rëq yi ak gàllankoor yi ci service public de la justice ci biir greffe yi. Donc foofu la ñu demee jël ay borom xam-xam, ay doctorants, ay magistrats, ay inspecteurs du trésor ak ay greffiers.
Mbokk yi, ñu waxtaanee lu soxal wàllug wér-gu-yaram, jàngoro ji ñu naan jabet. Xam ngeen ne jamono yi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di tuut tànk yi la gën a sonal. Tax na ab ndaje boo xamante ni nag ñu ngi ko doon amalee foofee ci hôpital Abass Ndao ngir ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo di waajur yi ñu jël bépp matuwaay bu war. Bu ko defee itam jàngoro ju ni mel nga xam ne nag ndaw yi la gën a sonal, ñu mën a tàqalikook moom. Professeur Djibril Boiro, pédiatre la foofee ci hôpital Abass Ndao, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Mamadou Fall. Aywa, élément bu ni mel daañu ci dikkaat ak yéen laata ñu yëkkati li nga xam ne nag moom moo di jotaay li. Maa ngi ko doon wax sànq, li nga xam ne nag moom moo di oppuk jabet jamono yi nag sonal lool ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ndaw ñi. Bu ñu jugee ci hôpital Abass Ndao, ñu wutali ci banlieue bu Ndakaaru, foofee ca Yëmbal Sud. Jàppale ni itam yenn ci ay matuwaay yoo xamante ni nag daal nañ koy jox wàllu kër docteur, lu toll ci 13 ci ay millions yoo xamante ni moom la ñu rek daal di jukki. Maire yi ba fa daal di amal mbir moomee, ñu teewlu ñenn ci ñoom nga xam ne nag ñoom ñoo fekkee woon boobu leen daje. Aminata Ba ak Ousmane Balde reportage. Aywa, mu mel ni élément boobee daañ ci dikkaat ak yéen nu mu gën a yaatoo ci Yëmbal Sud. Lu soxal itam mairie ba fa, lu ñeel jéego ya muy amal ca kër docteur, daañ ci ànd ak yéen nu mu gën a yaatoo laataa ñu yëkkati li nga xam ne nag moom moo di jotaayu xibaar yi. Léegi léegi lay doon ñu waxtaanee leneen section wala bokk ñu digtal leen élément bi lee nga xam ne nag moom moo tukkee foofee ca Yëmbal Sud, dellu siwaat.
Ñu gën a jàppale bërëbu fajukaay yi nekk ci commune bu Yeumbeul Nord, bu ci mel ni district sanitaire bi, poste de santé yi ak maternité yi, di càkkutee fa médecin chef bu district sanitaire bu Yeumbeul, ngir ñu gën a mën a toppatoo cas sociaux yi, waaye itam gën a doxal bu baax établissement sanitaire yi.
Charge yi au niveau des structures de santé metti na, aussi bien en termes de prise en charge du personnel qu'en termes de fonctionnement. Donc di ñaan, dans la mesure où fonds de dotation yi bëri na ay rubriques yoo xam ne mën nañ ko ci jël, ñu xool dans quelle mesure pour les prochaines fois ñu intégrer ces rubriques. Di rappeler encore une fois que li structure de santé yi di jël en termes de cas sociaux, en termes de cas sociaux, d'handicapés ak yépp, metti na metti boo xam ni suñu amul jàppale dina gën a metti.
Ab lot médicament bu toll ci suñuy koppar 13 millions, municipalité bu Yeumbeul Nord daal di koy génnee, di ab matériel boo xamante ne dañ koo jagleel juróom-ñett bërëbu fajukaay yi nekk ci commune bi.
Garab yi biñ ko joxee nii tey muy valeur de 13 millions, ñu séddale ko structure de santé yi. Dafa am objectif bi ñu ci am, mooy ñaari jàppale moo nekk ci 13 millions yi. Genn wàllu jàppale gi day dem directement jàppale population bi, muy 7 millions 500 yi. 7 millions 500 bi ci des day dugg ci biir structure bi, ñu jël ko liggéeyaat ko ngir delloowaat ko ci biir askan bi, séddale ko ci 10 structure yi fi nekk. Lu mel ne centre de santé moom moo ci gën a mag, mooy hôpital moo jiitu, maternité Yëmbal Nord mooy maternité bi nekk ci essence bi, ak poste de santé bu Jàmmalaay, ak poste de santé bi nekk ci Aynoumady, ak poste de santé bi nekk Daaru Rahman 2, ak poste de santé bi nekk Daaru Salaam 6.
Mairie bi dugal itam loxam.
Ginnaaw Yëmbal Nord, ñu waxtaanee leneen, bokk na ci mutuelle d'épargne ak itam crédit activité connexe. Jàppale ni itam assemblée générale wu ñu doon amal ngir rek daal di tabb ak nga xam ne nag moom moo war a jiite lu ni mel. Syndicaliste yi daal nañ ci amal prox ndol waxtaanee lenn ci lu soxal li nga xam ne nag moom moo di seeni ay jafe-jafe. Ñu teewlu Safiatou Sall, coordonnatrice wu délégué des cadres, ci micro Alxasan Ba.
Consensuel depuis hier, te vraiment ñu ngi koy rafetlu parce que lii mooy wane ne le Crédit Mutuel du Sénégal, c'est une famille. Secrétaire général bi nag du ñu def li dul di ko féliciter. Entreprise bu day ni Crédit Mutuel du Sénégal nekk mille et quelques salariés, donc du yomba, mais lépp loo xam ne li tey syndicat yi jot nañ ko, collège des délégués jot nañ ko, ñu ngi toog di ci waxtaan ak employeur bi. Donc waxuñu ne à 100 % am nañ lépp, mais suñu xoolee 90 % am nañ ko ci, te Yàlla def na ci bu dee benn yokkutule sax am nañ ko ci. Donc li des mooy ñu ngi jooytu di ñaxtu tey jii, muy li nga xam ne tey mooy le crédit au personnel. Le crédit au personnel dafay toucher tous les salariés du CMS.
Ñu dem ca Caaroy Gaar, foofe itam xeex lu soxal ñàkkub xëyib ndaw ñi bokk na ci li nga xam ne nag moom la askan wa fa fekk baax di xeex jamono yi. Jàpp leen ni itam benn centre woo xamante ni nag moom la ñu jagleel ndaw ñi, rawatina ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di soxna yi. Lu ni mel daloon nañu ko ci teewaayu ki nga xam ne nag moom moo di jiit bu bokk moomeel ba bu Caaroy Gaar, moom Mbay Seen. Waaye jàpp leen ne nag Arouna Ba moom mooy directeur wu collectivité territoriale yi. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Incubateur bi solo mooy accompagner ndawu Caaro yi ak jigéeni Caaro yi, parce que Caaro yi ñëpp xam nañ ni sur le plan économique dëkk bu am solo la, parce que boo koy résumé économie Caaro yi, Caaro yi ñëpp xam nañ wàllu marché la. Donc moo tax maison bi day am solo. Li nga xam ni maire bi commencé na ko mooy chaque année ñu jël lu toll 50 millions di accompagner jeunes yi si wàllum jàng, si wàllum formation. Tey li ëpp solo mooy ndaw yi bëgg nañ liggéey, jigéen bëgg nañ liggéey, mais ku jox financement nga lekk. Mais Caaro yi ñun ñu ngi booster di leen encadrer ba ku jox financement nga liggéey si fay. Maison bi day nekk li nga xam ne da leen di accompagner si wàllum formation, si wàllum financement, si projet yi nga xam ne am nañ ko. Donc loolu moo tax vraiment maison bi day arrivé à son heure. Donc pour jeunesse bi la inauguré maison de la jeunesse et de la culture, ñu tuddee ko Cheikh Mbacke Diop, ñu gën koo xam si sportif bi nga xam ne basketteur la woon.
Ginnaaw Caaroy Gaar, ñu dem ca Tooki Gaar. Foofee rek jàppale ne bés yi nga xam ne nag moom la ñu jagleel soxna yi nga xam ne ñoom ñoo fay yeewoo, ñoom itam daal nañ ci rek daal di profité waxtaanee seen i ay jafe-jafe, waaye itam nees def ba fépp foo xamante ni dogal dafay jibee ñu daal di ci bokk. Bokk na ci li nga xam ne moo di yittey maire ba fa moom docteur Moussa Thiaw ca diwaan bu Bawol ak la ko wër. Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye ñoo fa teewal Télévision Futurs Médias.
Yi mu yëkkati ci discours am wane na ne jigéen ñi de yoonuñu dara ci collectivité territoriales yi, amuñu ci sax responsabilité yu am solo.
Du 23 janvier 2022, le Sénégal comptait 18 femmes maires et deux présidentes de conseils départementaux, soit 20 exécutifs locaux féminins sur 601 collectivités territoriales. C'est à peine 3% pour 557 communes et 45 départements.
Pour docteur Moussa Diaw, ñoom jigéen ñi am nañu compétence. Loi sur la parité jaar na fi, wante teewul ba léegi jigéen ñi dey gisuñu leen ci boppu collectivité territoriale yi.
Góor jigéen bi mën naa ñëw sans engagement, mën naa ñëw sans ambition. Ñun loolu lañ bëgg mu dakk. Danoo bëgg ay jigéen yoo xam ne fu góor taxaw def discours, bu jigéen gi defee discours ñu làq góor. Loolu la ñu bëgg.
Mu taxawoon ci kanamu jigéen ñu bari ñoo xam ne ni jóge woon nañ ci gox.
Aywa, ginnaaw gox yooyee ca Bawol, ñu dem ci banlieue bu Ndakaaru, rawatina diwaan bu Kër Massar, ay quartier yu naan Alaaji Paate, Madiabel, Daaru Salaam ak itam cité Serigne Mansour Sy. Foofee jàppale ne lu soxal mbënn mi doon na lu leen sonal lool. Jamono yi nag xeex ko bokk na ci li nga xam ne moom moo di seen i ay yitte laataa ñuy sóobu ci li nga xam ne nag moom moo di nawet bi. Ñu ngi ciy woolu ñi nga xam ne itam ay jiit yu bokk moomeel lañu wala bokk ñu am ay ndombol tànk ci quartier yu ni mel. Aminata Ba, Ousmane Baldé reportage.
Darou Salam, Alaaji Paté ak unité 2, 4 ak 5 bu Parcelles Assainies bu Kër Massar Sud bokk ci quartier yi nga xamante ni ñooy gën a loru ci mbënn mi ci commune bi. Askan wi nag daal di nekk ci njaaxare, di woon nag autorité yi ngir ñu daal di jël ay mesures yu mucc ayib.
Bëri na ay quartiers yoo xam ne ba léegi ñu ngi si ay jafe-jafe. Ñu ràññee si quartier unité 5, unité 4, unité 2, unité 1, quartier Sëñ Mansour Sy, Madiabel, Jokkul Alaaji Paate, Jam Weli, Daaru Salaama, Daaru Rahman. Lu ñu doon ñaan autorité yi mooy liggéey bi nga xam ne door nañu ko, quartier yi nga xam ne dañu vulnérable, ñu fexe ba defal leen ci dara. Léegi urgence bi mooy nañu curer caniveau yi. Forêt ba problème la boo xam ne ndox yi ngay gis fii yëpp ci forêt ba lay mujjee. État bi nañ ci jàpp ba fexe ba curer forêt bi.
Beneen commune boo xamante ni dafay loxo bu baax ci mbënn mi ci département bu Kër Massar di Jaxaay Parcelles, ndax ñàkku ba ay canalisation ci quartier yu bëri. Rabattement nappe bi nekk na solution.
Ñu ñëw fiile ci diwaan bu Ngor, waxtaanee yenn ci ay ndox yoo xamante ni nag dañu koy rek daal di sóob ci île ba. Bëri na ci ay jafe-jafe yoo xamante ni nag moom la làmbool ñuy sóobu ci ndox ma itam. Yenn saa yi seen ay yaram day faral di sutante. La ko waral bokk na ci ndox mi nga xam ne nag ñu ngi koy amal foofee. Leneen ci loo xamante ni itam askan wa àddu nañ ci bés bi nga xam ne nag moom lañ jagleloon île boobee, waxtaanee lu soxal wàllug li nga xam ne moom moo di alam gi. Ñu teewlu Mamadou Diop daal nay taataan ay kaddu yi Jëlaani Guèye di président bu Association des amis de l'île de Ngor.
Ñu organiser suñu journée de l'environnement de l'île de Ngor pour à destination principalement des écoliers, xale yi, pour sensibiliser leen comme ils représentent le futur de notre pays, de notre nation. Thème bi année bi mooy thème protection de la mer et impact des déchets plastiques ci géej bi, parce que on a remarqué que les poissons sont de plus en plus rares, jën yi dañu rare léegi ci géej bi. Te suñuy objectif mooy sensibiliser xale yi pour ñu xam que sànni plastique ak yeneen déchets ci géej bi am na ay impact ak ay conséquences. Le principal problème environnemental bi ñu am fii île de Ngor mooy tuyau évacuation eau fluviale bu ñëw depuis biir Dakar, depuis Liberté, ñëw ba fi Ngor. Te léegi ñëpp branché nañ ci tuyau bi seen déchets yi.
Mbokk yi, ñu waxtaanee ñetteel bi édition bu foire wi nga xam ne nag moom la ñu jagleel soxna yi nga xam ne boobu ak léegi ñu ngi takk seen digg di daan seen doole. Loolee amal nañu ko ci esplanade bu hôtel bu ville bu Ndakaaru. Jàppale ne Femme catholique femme valeur, ñoom nag ñoom ñoo amal boobule initiative, daal di ci promouvoir lépp loo xamante ni nag fii la fekk baax fii ci réew bu Sénégal. Marie Thérèse Mandiaby moom mooy présidente bu organisation bi. Alxasan Ba moo taataan ay kàddoom.
Ko def pour permettre femmes yi nekk ci groupe bi yëpp ñu wane seen mën-mën, lu ñu mën, ak ku nekk li ngay def ci sa ruq nga mën ko wan, voilà, nga ñu gën ko mën a yaatal, wan ko nit yi. Thème bi, c'est connecter talent yi aux opportunités économiques, maanaam ñu wane lu ñu mën, ñu boole ko ak opportunité économique yu ñu mën a am, que ce soit fii ak en dehors du Sénégal également. Bi mooy ñetteeli édition bi boo xamante ne boobu ba tey ñu ngi koy def. Donc première ak deuxième édition bi, c'était pour que ñu mën a samp suñu bopp, mais léegi dañoo bëgg a wan nit yi, wan monde bi ñun lan nañu capable ak suñu femme yëpp lan nañu denc ci ñoom te ñu mën ko def.
Beneen ab xew-xew ci wàllu caada, festival bu riir la ñu dippee loole. Jàppale ni itam artistes yi jamono yi nag ñu ngi waajal seen bopp bu baax a baax, jaarale ko ci ay répétition yoo xamante ni nag ñu ngi koy amal ngir bëggal ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di public bi. Répétition bébé lañ ci dikkaat, ànd ci ak ñoom, ñu waxtaan ak ñun jafe-jafe yi nga xam ne dañ ko ci faral di am. Habib Faye moo daje woon ak ñoom wala moo leen fekki woon, reportage.
Ci ambiance tëgg ci biir salle bi, artiste comédien yi di doxal seen répétition bi, dialogue bi gën a yeesalaat bilig mbir.
Aar bokkul jaafin, aar bokkul jaafin.
Ci kaw seen ñoom ñi joxe lépp lu ñu am, reetaan, fecc ak it yëg-yëg ki ñi am lépp ñu koy gis ngir waajal seen spectacle bay ñëw. Fii ku ci nekk yaa ngi dem ak sa xol.
Dinaa yëkkati 10,000 jox la ko nga séddale ko jéeg.
Laa ilaha illallah.
Waaye bu ci Nafisatu lekk.
Déedéet, loolu mën a
Bu mu laal sama xaalis.
Yéene googu ñu am ci kaw scène bi, léeg-léeg du na mu ko bëggee moom metteur en scène bi noonee lay amee, waral na mu ñëw ngir jooyanti.
Abdou Ndiaye, comme d'habitude ni ngeen doon def, dégg nga, boo jëlee joor bi yoon bul fecc, dégg nga. Ibra Fall, Adama ak Abdou Ndiaye, comme d'habitude ñoom ñooy feccaat. Pathé Péral moo ci dooleek, moom mooy mujjee fecc. Pathé Péral bu daanelee rek jëlal aar bokkul safin.
Ci comédien yi bokk na ci moom Pathé Perlé. Ba mu dee ndaw ba léegi mu ne théâtre la xam, amut beneen métier. Tey ma ngay gën di wëyal di xeex ngir aaram gi ñu gën ko jox gëddam ci dundam.
Voilà, organisation bi nga gis ne fii nag, salle bi tamit am na répétition bu jaar yoon. Ñëpp nag ñoo ngi nekk si répétition, mais boo xoolee li nga gis ni si gannaaw da nekk si li nga xam ne mooy waajal spécial Nuit du Rire. Donc ba mu juddoo ba tey, su ma neexee loolu mooy man bi ma nekkee xale ba léegi aw ma sous métier, du mécanicien, du soudeur, du leneen, théâtre laa xam, tëgg fecc rek loolu laa xam ak théâtre. Donc nag gëm ko.
Ànd ak troupe bi di bopp du pour karaw, ñuy répété di gën a mën a yokk ngir waajal seen festival gay ñëw.
Man nag damay wax ne xam nga théâtre moom boo koy def yow en personne, yow yaa war a xam li ngay jar ba pare, nit ñi door a xam li ngay jar. Donc man bien sûr teg nañ ñu fi ñuy fi ñu war a teg, ndax ñun xam nañ ñooy kan moo tax.
Ci ginnaaw reetaan yooye, mbégte googe la ñuy dund lu metti la ñoom artistes yi di ñaawlu bu baax ñàkkum jumtuwaay geeg koom gi dakkal léeg-léeg seeni bëgg-bëgg.
Waaw, théâtre nag moom da ngay ree ba tas léeg-léeg, dund sax bàyyi xel, ndax da ngay gis tey artiste boo xam ne gis nga lii na lu ciy daj depuis 16 heures ba léegi ñoo fi am ñoo xam ne añuy sax, am ñoo xam ne bu ñu ñëw dañuy kuloo kuloo paas ñëw di répété fii gën, te ñoom weer bu dee sax amaana mënuñu am benn 25 000 boo xam ne tey théâtre moo leen ko jox, mais passion ak bëgg-bëgg ak nekk ci tey mën na am tey suba tey mu réussir. Ndax da nga siy gis tey ñi ngi gis ñi si gannaaw, tey da nga siy gis kenn koo xam ne mën na am tey benn film wala benn sketch boo xam ne wala benn série boo xam ne ñu fay ko si xaalis xam ne loolu la mën a suturoo ni carrément ni aar mi ngi koy fay.
Donte sax ñoom comédiens yi boobu ba léegi ñi ngay góorgóorlu, teewul la leen tax di jóg bokk na ci jàngale, bégale, waaye itam di jàllale ay message jaarale ko ca théâtre. Ñoom artistes yi lañuy def ñu ne ñu ko gëm lañ, lu ñu bëgg lañ seen liggéey gi, waaye nag faaw mu am akuk njàppandal ngir aada jekk cosaan gi mën di wëyal di bégal.
Way di bégal coono du réer borom. Abi Faye, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk yéen itam naka noonu, jaajëfal leen ci li nga xam ne moom moo di seen ak teewlu. Des leen ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Léegi léegi Ndeye Fatou Niang dina fi dikk jukkil leen xibaar yi ci français. Man itam ma jox leen daje ci yeneen i jotaay fii ci Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.